Dox di ñëw.
Ñaari pied droit la.
Ñaari pied droit jàppante na ñoom ñaar, luy xew Mamadou Diouf? Day jeex wala? Day jeex wala? Prince Modou Anta, Prince Modou Anta.
Fan la ñu mujj? La ilaha illallah. Lu xew?
Oh.
Lan moo xew?
Am na lu xew Mamadou Diouf.
La ilaha illallah.
Mamadou Diouf, am na lu xew.
Am na lu xew.
Am na lu xew, lu arbitre bi wax.
Am na lu xew.
Lu arbitre bi wax.
Modou Anta ngay dem. Lan moo xew? Gaañu na moom Modou Anta.
Lu arbitre bi wax.
Am deux.
Lu arbitre bi wax.
Nañu xaar.
Nañ ma jàppale. Man Pikine waala, man Pikine waala, deretu Pikine mooy daw ci man.
Kan moo ci des?
Ku ci des Modou Mbaye. Lamb ji amul ku may moytu. Lamb ji amul ku may moytu, ñoom ñëpp maa leen mën. Te lu may wax nii sama adversaire yëpp xam nañ ko. Lac de Guiers na ma may chance.
Nga ni ban yoon yombul.
Lac de Guiers na ma may chance.
Lac de Guiers numéro 2.
Lac de Guiers numéro 2.
Na la may chance.
Na ma may chance.
Loolu nga wax.
Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Bu ma mayee chance, ma bëre la ko ba mu son daan ko.
Ah.
Maa leen sut, maa leen gën a nekk xale. Remplir rek laay def, entraîné.
Mais Modou Anta bëre ak yow indi xeex. Nga conscient nekk fi bëre.
Dégg Déggoo lu ma la wax, lu mu indi tey dama koy duma, dama koy daan.
Coach mi ngi baax.
Eh père garaawul. Di sant père bu baax, kii sama nijaay, sama lépp. Père Zo, sama coach Zo, kii sama lépp la.
Mbooloo bi Pikine def sa ginnaaw.
Mbooloo bu Pikine def tey damaa mel ni ku tëx, ndax victoire rek laa leen mënoon fayee. Du ma basé wu si ñoom ba arsaloo sama combat. Sama premier grand combat la. Waaw, foog mu demee nii. Waaw, mais.
Waaw, mbër judd na Pikine. Mbër judd na
Yàlla mooy Karim.
Mamadou Mbaye xale bi mooy bàyyi koo jokku, xale bi mooy bàyyi koo manko, xale bi mooy bàyyi koo déggu.
May ñu loolu. Waaw.
Mamadou Mbaye phénomène de l'arène.
Waaw. Waaw.
Xale bi ñu bëri ne woon nañ.
Pape Sarr Pikine dal ngeen xale bi.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man ñëpp a ma yéene. Man barki Serigne Bamba, booy sama supporters yi dañoo doon fanaan. Di sant tamit mafia indien yi. Man maa ngi sant sunu famille, sama famille pap, sama famille yaay ak kër gu may yeewoo. Kañam kabi. Di sant kilifa kër gi Baye Bass Diop. Di ko sant bu baax. Modou Mbaye.
Kañ nga ñuy jox rendez-vous?
Waay Modou Mbaye ñëwal waay. Ñëwal.
Jaajëf Jo. Noonu la demee, mais Modou Anta démérité wul. Modou Anta ndaanaan la Jo. Bëre na li nga xam ne moom la war a bëre, xeex na, bëre na moom Modou Anta. Làmb nag moom moo demee nii. Da ngay toll benn moment da ngay yaakaar ne làmb daf laa bàyyi wala làmb daf laa won ginnaaw, mais Modou Anta làmb wonu la ginnaaw. Làmb da ngay toll foo xam ne faaw nga may jafe-jafe, da ngay toll foo xam ne sunu borom moom moo lay won boppam. Lii lépp nattu la boo xam ne sunu borom moo la koy teg, du doon sax nattu, waaye looy dund ci làmb la. Da ngay dem nga defaru ji waat, nga ñëwaat, parce que li nga war a def lépp def nga ko. Modou Anta bi nga simee ko ñëpp dañ ne entraîné nga. Say mbokk bi ñu ñëwee ñëpp dañ ne waa Thiès wuy si nañ la, ñëpp dañ ne waa Thiès ni ñu la wuysee musuñu la ko wuysee ci làmb. Kon mobilisation bi am na solo tey ci Thiès gépp génn nañ jàppale la. Waaye xale bi nga doon bëreel day daanaan, xale bi nga doon bëreel dafa nekk ci yoon, muy Prince la fa série de ginnaaw raay. Prince daanaan la, Prince prouvé na lépp tey. Prince gars yi daa am ci lañ ko doon xaar, mooy mu ñëw xeex ak Modou Anta, waaye tey ñëwee na bëre ak calcul, bëre ak li nga entourage am digal wala boog li nekk ci xelam mu bëre ko, ñëw indi mentalam. Parce que tey bëre bi mu bëre ak Modou Anta, bëre yi mu bëre yëpp bëre bii moo ci gën a wóor. Parce que yàgg dañoo seetaan Prince, mais ñu bari dañu woon Prince pour mu bëre ak Modou Anta na def nànk, waaye tey Prince wane na ne egg na. Prince wane na ne fi ay moroomam nekk di laal millions yi, Prince wane na ne foofu la war a jëm pour laal ay millions am. Prince tey prouvé na, daan na ndaanaan. Prince daan na koo xam ne mën na bëre, ndaanaan la, daan na koo xamante ne si tey bëre nag ndaanaan bu ne, bëre nag champion bu ne. Wax naa ko sànq Mamady Diouf, Modou Anta li mu def ci làmb boo xaajoon xaajaa troisième xaaj ba ngay jël jox ko Prince. Kon tey Prince bu daanee kooku amatul ku ko mën a bañ. Dégg ngeen ko, Lac de Guiers numéro 2 la laaj.
Am na ci plein droit parce que Lac de Guiers numéro 2 Ada Fass la mujjee bëreel. Te grand contre petit la ñu wax. Grand ñu ngi may xale yi sens. Kon noonu la demee, ñu ngi félicité bu baax a baax a baax Prince, di encouragé Modou Anta Gueye bu baax a baax, di leen wax làmb moom moo demee noonu.